Man maa ngi tudd madame Thioro Fall, nekk coordinatrice bu Union nationale des femmes coopératrices du Sénégal.
Lan moo
Li ko wundoon moo di dañu amoon benn partenariat boo xam ne dafa lëkkale woon Union nationale des femmes coopératrices du Sénégal ak benn fondation boo xam ne allemande la bu tudd Eric Boll. Fondation boobu nag moom day gën a liggéey ci écologie, maanaam lu wër Union nationale. Depuis quelques années dañu amoon xalaat xeex ak xeesal. Xëy na naam sax xam nañ ne duñu ay agent de santé, waaye dañu gis ne fléau la boo xam ne dafa commencé di lor daal, parce que xeesal amul dara loo xam ne nii du loo xam ne dafay gaañ. Ñu ne woon nag ñun dañuy comme fondation bi moom ci wàllu écologie lay liggéey, dañu déposé projet bi au niveau ci formation fondation bi. Bi ñu ko déposé, dafay xeex wàllu xeesal. Mën na nag Jurbel li ñu fi tasale tey ci wàllu démultiplication la, parce que boo xoolee projet bi, comme ñun national lañ, dañoo am diggante Dakar ba Ziguinchor 10 région la. Saint-Louis moom moo moomoon projet bi, mais ñun toujours ci projet bu ñu tënk rek dañuy fexe ba union yi ci des, maanaam yeneen kuréel yi ci des ci biir réew mi yépp, ñoom gis ci seen bopp. Même bu ñu amul sax gaa formation ba ñoo ñu am, ñoom dinañ am ay support yoo xam ne dina leen permettre au moins ñu xam ci projet bi dara. Loolu moo ñu indi tey Njaareem. Mais boo xoolee projet bi, Ndar ñoo ko moom, diggante juin ba septembre la, 3 4 mois dañuy xeex ci wàllu xeesal. Projet bi am na ay classe d'alphabétisation, war nañoo former 52 200 auditrices ak 50, 250 ci Saint-Louis. War nañu former 90 femmes ci niveau national, conseil d'administration ak jeunes yi. War nañu am atelier de partage, atelier de démultiplication bu mel ni bii ñuy def nii. Bii 90 jigéen la war a laal. Maanaam fi mu ne dañu boole zone centre, Diourbel, Fatick, Kaolack. Normalement bu ñu tabaskee ba pare, dañoo war a def Thiès, Dakar, def Louga, Saint-Louis, def Ziguinchor, Tamba, parce que dañoo war a toucher kuréel bi yépp, won leen musiba yi xeesal di def. Waaw, parce que hôpitalu Ndar tax comme xam nañ ne formation bi Ndar moo ci yoroon morceau bu mag bi, ñoom ñoo ci am 4 weer, Diourbel ay fan la ci am, Thiès noonu, Thiès noo feneen noonu. Dem nañ ci hôpitalu Saint-Louis ba jot leen a informé, mais du tee bii dafa xawoon jàmp, parce que comme 30 septembre lañ ñu fixé loon projet bi jeex, moo taxoon amuñu woon temps dem hôpital. Mais incha Allah prochainement yi ñu war a def au niveau de Thiès ak Louga, lu mu jàmp-jàmp dinañ jéem a dem gis médecin chef de région, parce que kooku nga xam ne mooy acteur santé, moom moo ñu war a gunge ci xeex boobu. Waaw, am na ay spot yoo xam ne aussi dañ koy jàllale. Loolu la ñu wax, comme ñunu formé nañ ñoo xam ne dañuy dem ci gox-goxaan yi, ndax boo xoolee tey commune Toki ñu ngi fi représenté nañ, waa Afia ñu ngi fi, waa Ndula ñu ngi fi, waa Touré Ndula ñu ngi fi, waa Ngay ci département Mbacké ñu ngi fi, département Bambey représenté nañ. Léegi nag dañ leen di bàyyi ñu dem def information. Ci biir information yooyu, bu jaree ñu def causerie, ñun dañuy wàcc sur le terrain. Bu ñu wàccee, lëkkaloo ak poste infirmier chef de poste ba wala sage femme ba fa nekk pour gën a yee ñooñu groupe boobu ci xeesal. Parce que xëy na formation bi ñuy def nii gaa duñ ko mën a def ci suuf, mais mën nañ yee nit ñi rek ci musiba yi nga xam ne xeesal da koy indi. Dañu bëgg daal ñii ñu formé ñu mel ni ay relais pour ñu gunge leen ci suuf, ñu gën a tas kii bi. Yemalewuñu ko fii daal.
Am na leen.
Gu mujj xanaa di leen sant rek, di leen gërëm. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waa kay.
Action boo xam ne kenn mënu la ko wax. Dafa ne yaakaar naa ne nag 4 fan yi ñu fi def, 3 fan, am na loo xam ne tibbee ngeen ko fi, jëlee ngeen ko fi. Kii wax na ko, Fari wax na ko sànq. Te bu ngeen demee, am nañ yaakaar ni du ngeen dem rek mu nax saay, di ngeen fexe ba mu law, kenn ku ne mën cee jot. Parce que loolu tey ji mooy mission bi nga xam ne tey moom ngeen am. Kenn ku ne tey ci yéen missionnaire la boo xam ne bu fi jógee am na lu mu war a yóbbul goxam ba ñooñu tey mën a jëriñu ci li nga xam ne tey ji mooy xeex mbirum xeesal bii. Kon am naa yaakaar ne vraiment yeb nañ leen. Te man ni ma leen gisee ak intervention yi ngeen fi def ak farlu bi ngeen wane ci 3 fan yi, am naa yaakaar ne vraiment déception du am. Bu ngeen delloo, incha Allah, lu mel ni da ngeen fexe mu law, yaatu ba nit ñi mën cee jot, parce que lii ku ngeen ko defal ci jaamu Yàlla la sax. Mën naa wax ne lii jaamu Yàlla la, parce que loo xam ne dafay ñëw ne la moytul lii, parce que lii daf lay gaañ ba daf lay yàqal, lii na la indi lii yàq, arrêté ay njur ak ni nga ko waxee nii, indi ay problème mu cancer ak yu mel noonu. Kii lay digal pour nga moytu loolu, man am naa yaakaar ne presque prêche la, comme ni ñuy prêche ci diine l'islam, presque même chose la, parce que wér-gu-yaram emul ak dara.
Pare defar suñu kër, ndax añaan ñu fi dara, lépp lu ñu yëkkati boole ñu ca. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk, nan jéem a góorgóorlu, jàppan ñu yokk ko. Xale yi nga xam ne ñooy nekk ci sun kanam di seen yi, dañuy jéem a góorgóorlu puus leen ci sun kanam, ndax yéenay sunu ëllëg.
Dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Lii nu sumb ci kër gii, noo ngi ñaan ci sa Borom, yàlla na ci Yàlla jàpp, yàlla na ko Yàlla jëmale kanam ba fépp fi ngeen bëgg mu egg fa, yàlla na ko sa Borom eggale ci barke Muhammad. Tey nag def naan fi waxtaan woo xam ne xamul ni mu amee solo, ndax concert dina góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp, ndax xeesal ku ne xam na ne baaxut, te bari na ñu ko bëgg a aaye ci seeni kër te mënuñ ko woon, te lii buñ ko déggee gis carte wii, lu bari danañ ko ragal. Damay dem ba ne am na ci xale yoo xam ne bii dama leen di wax ne leen xeesal bi day dem ba wàññi seen njurum doom, ndax am na feebar yooyu demee ba ci biir, il faut que dana dem ba dana am lu mu wàññi sa biir, te loolu jara wàññi la. Ku ne bëgg na njaboot, kon xeesal nañ ko bàyyee, baaxul. Léegi man maa ngi sant bu baax, di gërëm, di balu ak lépp.